Waat bu baax di leen siyaare. Kon xam naa ñu ñëw ci exposition bi ñuy def tey. Sëñ Mun Njaay, ñoo ngi lay siyaare waat bu baax. Tey nag daa mel ne gis naa la nga bind ay biddiw de ak faja sa sun saxa sun, def ay turu rawaan ak ay turu Yàlla ak waaw, gis naa ko daal nga bind ko. Léegi nag xam naa dañ lay bàyyi nga ñëw ci ba xam tey li nga andi tey lan la daal.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ bi, ginnaaw ban la nuyoo di la ziyaare bu baax, incha allahu taala tey ñu fas yéene ñëw ci xawaatimu Suleymaan incha allahu taala. Di xawaatim boo xam ne nag xawaatim bu am solo la, di xawaatim boo xam ne kenn ko ne miine na ko ci sayyidina Suleymaan alayhi salaam. Incha allahu taala ni ñu ko digalee rek incha allahu taala, kon ñu fas yéene waxtaan ci xawaatimu Suleymaan incha allahu taala. Kon nag bu ko defee dañuy njëkk ñëw ci xuruuf yi nga xamante si ne nii moom la xawaatimu Suleymaan ëmb, muy cosaan lii ñu ko xamee mooy juróom-ñaari kër yi moom lañ xawee xawaatimu Suleymaan. Juróom-ñaari kër yi nag dañoo doon ay junju, ndax kenn ku ci ne tàmbalee ci biddiw bi ba ci xaaf bi, benn bu ci nekk dafa am siiñ ak lu mi signifié ak lum jàpp. Te dan ne mbir yépp ci day dellu ci li mu jàpp, moo tax muy jeexital. Kon lii ku ko gis na xam ne turu Yàlla la, ndax boo xoolee juróom-ñaari xaraf yi nga xam ne ñoo ñëwut ci faatixa, muy fa ak jiim ak shin ak siin ak zin ak xayin ak zay gi, mooy juróom-ñaari xaraf yi nga xam ne moo ñëwut ci faatixa. Juróom-ñaari xaraf yooyu nag nee nañ ci la xawaatimu Suleymaan génnee. Juróom-ñaari xaraf yooyu nag benn bu ci ne aw turu Yàlla la jàpp. Ci tënk rek kon ba ca njëkk mooy chiffre bi nga xam ne moo njëkk ci xawaatimu Suleymaan di biddiw bi. Biddiw boobu nag mi ngi jàpp turu Yàlla wi ni wax fardu. Ba ca toppaat tamit mooy signe bi ñuy gis, boobu mooy jabbaar. Bi ci toppaat mooy miim gi, kon aw turu Yàlla la, shakur la jàpp. Bi ci topp mooy lii mel ne jees, moom tamit turu Yàlla la jàpp, muy thawaabu. Bi ci topp tamit mooy ñeenti rëdd yi, moom tamit zahiru la jàpp di turu Yàlla. Bi ci topp tamit mooy xël kubéer gii, moom tamit xabiiru la jàpp, moom tamit turu Yàlla la. Bi ci topp tamit mooy xaaf gi, boroom xam-xam yi boo demee ci téere bu ñuy wax Shamsul Maariful Kubra, ñoom dan naan ak waaw la gun lonko, waaye ba léegi am na ñu ne xaaf la, waaye moom zëkki yu la jàpp di turu Yàlla, mooy faja sasun saxasun. Kon ci tënk rek dañ ci bañ a guddal. Ba léegi boo duggee ci faatixa tamit mel na ne génne na ci. Boo xoolee nag siiñ yii benn bu ci ne dafa am lum jàppaat ci juróom-ñaari bis yi. Bidiw bi moo jàpp yawmul ahad di dimanche, bii moo jàpp yawmul isnayni di altine, miim gi moo jàpp yawmul sulaasa yi di talaata, jees bi moo jàpp yawmu arbaa yi di àllarba, ñeenti rëdd yi moo jàpp yawmul xamis di alxamis, xal kubéer gi tamit moo jàpp yawmul jumaa di ajjuma, xaaf gi moo jàpp yawmu sabti di samedi. Boo xoolaatee tamit siiñ yi dañoo duggantewaat ci biddiw yi di ilmu nujum, nga xam ne kon mën na ne xawaatimu Suleymaan ba léegi daa duggantewaat ak ilmu nujum, ndax munoo waxtaan ci xawaatimu Suleymaan te duggoo ci ilmu nujum. Boo xoolee biddiw ba léegi mi ngi jàpp shamsu, biddiw bi naan shamsu. Boo xoolee siiñ bi ci topp mi ngi jàpp xamar, beneen siiñ bi ci topp moo ngi jàpp mariix, siiñ bi ci toppaat tamit mooy jees bi mi ngi jàpp otarit, beneen siiñ bi ci toppaat di ñeenti rëdd yi ngay gis moo jàpp mushtari yi, beneen siiñ bi ci toppaat di xalkubeer gi moo jàpp zuhratu, beneen siiñ bi ci toppaat nii di xaaf gi moo jàpp zuxal. Kon ilmu nujum tamit dafa duggaat tamit ci xawaatimu Suleymaan. Kon Képp koo xam ne yàgg ngaa gis xawaatimu Suleymaan, bul jàpp ne lii nii mooy jariñ, waaye turu Yàlla yii mu jàpp mooy jeexital. Ndax loo gis rek day jeexital. Chiffre yi ngay gis yëpp ñu koy bind, moo xam xawaatim yi la, chiffre yooyu nga gis yëpp ay turu Yàlla la jàpp. Moo tax muy faj li muy faj, di jariñ li muy jariñ. Te kenn ku ne xam na ko ci lu baree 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 bare, muy dox ci fajum rab ak dindi ay jafe-jafe ak def lu ne. Kon moo tax ñu déchiffrer leen ko nii ngir ngeen xam ne kon lii du ay caaxaan, ay turu Yàlla la, ay mbir la tamit. Boo ko xoolee tamit day duggaat ci Fatiha, ndax signe bu ne jàpp na ab aaya Fatiha. Kon ba léegi lii mën na ne Qur'an la, ndax lii moo jàpp alhamdulillahi rabbil alamin bi arrahmani rahim bi maliki yawmi din iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Kon aaye alquran yi mu jàpp ngoog, turi Yàlla tamit yi mu jàpp ngoog. Boo xoolee tamit juróom-ñaari rawxaan yi nga xamante si ne nii ñoom la suñ borom di yebal ci bis bi, nga xam ne dañuy wax al muluk al ulya yailu ak sufla yailu yi, mooy juróom-ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy wàcc ci juróom-ñaari bis yii. Malaaka bu ci ne day ànd ak xuddaam. Xuddaam buñ ko waxee ci olof mën nañ ne mooy rawxaan wala jinne rek. Rawxaan yooyu nag kenn ku ne daa am foo ci bokk, am foo ci moom. Moo tax ñoom tamit ñu am solo lool ci xawaatimu Suleymaan. Moo tax ñu naan xawaatimu Suleymaan moom tamit daanaka day dox ci lépp, ndax boo xoolee juróom-ñaari rawxaan yi da ko jàppaat. Boo xoolee tamit jàppaat juróom-ñaari rawxaan yi. Rawxaan yi ñii ñooy sëriñ ñi, noonu laa ko mën a tuddee, ndax ñii ay malaayika lan, ñii ay junne lan. Te kenn ku ci ne gis nga bii mi ngi wàcc yawmul ahad, rawxa ya il mi yawmul ahad lay wàcc, bu wàccee mi ngi ànd ak mësëb. Jibril mi am na ñu koy wax jabra ya il, boo xoolee mi ngi wàcc bisub yawmul isnay di altine, moom moom murrata ñooy ànd. Shamsa ya il mi ngi wàcc sulasaay, moo xamar ñooy ànd. Boo xoolee tamit Mikail mi ngi wàcc bisub àllarba, mi ngi wàcc ak burxaan. Boo xoolee sarfa yaa il mi ngi wàcc bisub alxames, mooy ànd ak Shamharos. Samaros moom ñëpp xam nañ ko. Boo xoolee tamit xëna yaa ilu mi ngi wàcc bisub ajjuma, di ànd ak rawxaan bi nga xam ne mooy zawbaatun. Sabti mi tamit rawxaan bi ciy wàcc mooy kasfa yaa ilu ànd ak maymun. Lii tamit dañoo am ay jeexital yu rëy ci xawaatimu Suleymaan. Moo tax xawaatimu Suleymaan man lim man, ndax turi Yàlla yim jàpp ak juróom-ñaari maanaam rawxaan yi wàcc ci bis bi ak juróom-ñaari malaayika yi wàcc ci bis bi ak bis yim jàpp ci boppam ak biddiw yim jàpp ak ay alquran yim jàpp, moo tax mu yéeme lool. Kon ci tënk rek loolu mooy xawaatimu Suleymaan ci ñi nga xam ne dañ ko daan gis di ko jàppee ay chiffre nii rek, ndekete ay turu Yàlla la ak i aaye alquran, moo tax ñu man lin man. Kon nag ginnaaw loolu dañuy dugg nag ci incha allahu taala, dañuy joxaat sëriñ bi mu incha allahu taala leeral ñu ci xawaatimu Suleymaan. Waa incha allahu taala numéro téléphone bi 77 la 649 73 64, loolu mooy numéro téléphone bi. Képp koo xam ne liñ leeral nii rek des naa leer ci yow, incha allahu taala boo ñu woowee ci numéro boobu dañu jot. Kon incha allahu taala sëriñ bi bisimilah nga baaxee ñu ci xawaatimu Suleymaan.
Sëñ Mun Njaay, léegi mën ngaa bind nii sa numéro fenn pour nit ñi koy seetaan am ko, xam naa danañ ko def ci écran bi. Waaw, saa diggante bi da nga fee branché ba am fi numéro Orange léegi. Ah nii la Orange. Ah après léegi Tigo bi ak Orange bi yëpp mën nga koo joxe rek comme bële nga joxe woon. Waaw, léegi tey sëñ Mun Njaay ñëw nga ci xaatimu Suleymaan lu am solo nag, loo xam ne xam naa ne sax du xaj ci benn émission, parce que boo ñëwee tey yaa ngi ñëw tey ci chiffre 7 ngay njëkk a ñëw. 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7. Foog naa jours yi 7 jours moo am. Boo ñëwee ci faatixatul kitaab juróom-ñaari aaya la. Soo ñëwee ci araf yi ñëw ci maanaam grammaire lañ ko wax xaw ma, mooy lettres yi nga xam ne moom la arab am, muy 28 lettres yi, 7 lettres rek ñoo absenté ci fatiha. Maanaam fatiha 7 7 si 7 7 aaya la, mais 7 lettres ñoo manqué. 7 lettres yooyu mooy fa. Fatiha amul fa, amul jiin, amul sin su tooy, amul siin gi, amul jaal, amul xaaguñ tomb gi, amul raasayin. Léegi lii nag maanaam bu dee ci côté bii la ñuy wax faja sasun saxasun. Foog naa bu dee faj rab Wala nga bëgg am relation ak jinne, fii la nekk. Maanaam lii ngay jëfandikoo pour mën a dindi ay rab ci nit, wala nga mën a am na ñu koy wax sax sulmaani yu fatiha. Waaw, parce que fatiha dafa am ay liggéeyoon yu bokkul. Am na boo xam ne dañuy jël ay par baat muy arsata mak sooxon alxabidu xataa dan sax yu. Am na beneen boo xam ne yi am benn tomb la, muy bina bu na naxi sin xax dubida. Bii nag façon la ci. Waaw, léegi bu dee bii xaatimu Suleymaan bii nag maanaam mbirum jinne la moom. Waaw, ci lu wér boo ko dee def, boo xamee yoon wi mu jaar lu xóot la nag, mais boo ko xamee da ngay daal di mën a wax ak jinne, da ngay mën a daal di gis jinne, mën a faj jinne, mën a liggéey daal ak jinne, maanaam li ñuy wax rab, parce que jinne moom moo am rab. Moom olof yee def lu leen jaaxal rek, weñ sax dañ naan rab yi, wala ñu naan gaynde yi sax ñu naan rabi àll yi, mooy lépp lu leen jaaxal rek ñu ne ko woy rab. Léegi lii boo xoolee jinne ja ñuy wax barhut ca wayam ya, yaa ngi dégg mu naan wa arbaxatu misla anamili sufi fat tasiru ilal xayraati wa rusqu jumihat. Baat bii lay way naan wa haa un saqiixun suma haa un muxawasun ka an boobul xujjaama min sirri ixtawat. Ñëwaat fii ne wa axiruha misla awailil xaatimi xamaasi arkaani min sirri xat xawat. Da ngay xam ne kon comme jinne rek, maanaam xasida barahut gi rek lii la jëlaat di ko way. Te alif laam miim allahu boo ko jëlee moom lay doon alif laam miim liif laam laam alsaqir. Ba tey daal duggaat nga xam ne loolu dafa kii. Mu ñëwaat ñëw ci mashab marata laxmar burxaan samharus abyat maymuna, muy juróom-ñaari jinne yi nga xam ne ñooy dox ci semaine. Waaw, doog a ñëwaat ci raw xayaa ilu ak jabra yaa ilu samsa yaa ilu miga ilu sarfa yaa ilu ana yaa ilu kashfa yaa ilu, muy juróom-ñaari rawxaan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir semaine bi jinne yi nekk, nga xam ne jinne bi ak rawxaan bi ñoo ànd. Noonu la demee. Kon léegi andi nga lu am solo loo xam ne defe naa ne ku ko déglu boo ci paree, bu fekkee jinne wala rab daf lay sonal, maanaam mën nga cee am as tuut loo xam ne da nga ci mën a protéger sa bopp. Su fekkente ne da nga bëgg tamit maanaam yow ci sa bopp nga mën a am pouvoir ci jinne ba nga xam ne mën nga ko wax defal mu def, nga mën ko fekk mu nekk ci nit nga ne ko bàyyil mu bàyyi, wala nga mën a ñëw wax ak moom mu ne la sarxeel nangam nga sarxe ko. Loolu parce que boo xooloon yii rek benn bu ci nekk dafa am saraxam. Fii ne laxmar gii moom mooy jinne ji nga xam ne deret la soxla, suuru mardi lay dox, dégg nga. Mashhab bii mooy jinne ji nga xam ne dafa ànd ak ay xeetu bayre, maanaam ak wër wurus ak xaalis ak xeetu sarxe xaalis, see xeeti sarxe ay mbase ay yu mel noonu la bëgg, dégg nga. Samharus gi moom itam sarxe lu weex. Samharus jinne ju siiw la, waaw, bëgg na sarxe lu weex. Ba ci abyat gi dafa bëgg joxe ay ñam. Maymuna gi bis la boo xam ne maanaam xeeti joxe ay ñam comme lu mel ne ay effet maak yooyu nga xam ne dañuy def ay kii, loolu tamit maanaam benn bu nekk daal am na loo xamante ne ay tegtal la. Parce que bu dee burxaan gi tàmbali dara ci bis bi daf koo bëgg ak sarxe mburu jour bi moo jàpp mercredi bi, maanaam tàmbali ci ab tabax wala tàmbali ci jàng, wala gis nga sax Serigne Saliou lu mu mas a tàmbali ci àdduna bisub àllarba la ko tàmbali, wala di ci sarxe mburu daf cee baax. Maanaam boo ko toppoon benn bu nekk am na lu mu la ciy wax, mais soo ko liggéeyaatoon day dem ba jinne ju mën a doon da ngay xam lan mooy ay saraxam ak yu mel noonu. Léegi daal xam naa ne indi nga indeeti nga lu am solo. Léegi nag ñu bàyyi la boo effacé lii, léegi nag ñu xool ba xam ku ko bëgg a jëriñoo nag léegi nan lay def. Maanaam léegi wane nga ne lii mooy xam-xam bi, léegi ku ko bëgg a utiliser nag pour mën cee jëriñu léegi naka lay def.
Waaw kay, kon bu ko defee kon ni ko sëñ bi waxee rek noonu la demee, muy lu am solo di xawaatimu Suleymaan. Di ko sant bu baax moom tamit Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ne dañoo bokk ci donge yi, bokk ci daara ji, di fi rootee xam-xam. Lii ñu fi wax lépp ci moom lañ ko rootee. Kon insha allahu taala ñu ñëw nag ci xawaatimu Suleymaan, koo xam ne bëgg nga koo jëfandikoo ba jinne du la mënal dara, wala jinne nekk ci yow nga bëgg insha allahu taala mu saafarawu. Bu boobaa insha allahu taala da ngay jël yoon wi. Yoon wi nag yoon wu siiw la ci xawaatimu Suleymaan, nga xam ne Abu Ma'shar al-Falaki ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ne dañuy jox ci lasraar ñu bari moom lañ indi.
Kon bu ko defee yoon wi mooy yoonu xawaatimu Suleymaan bi nga xam ne moom lan miin, mooy juróom-ñaari bunt yi. Mooy yoon wi nga xamante si ne nii tamit day dox ci lépp lu jëm ci wàllu faj wala lépp loo xam dafa jëm ci wàllu kaaraange, yoon wii da ciy dox. Waaye teewul xawaatimu Suleymaan nag am na fukki duggin ak ñeent, waaye yoon wi aw duggin la ci. Waaw, waaye am na fukki dugg ak ñeent, nga xam ne am na juróom-ñaari duggin yu njëkk yi mooy moom la ñuy wax naan lil jalb, maanaam képp koo xam ne da ngaa bëgg wërsëg wala bayre wala wàllum xéwal wala yu xeet demee noonu, juróom-ñaari bunt yooyu moo ciy dox. Bu fekkee nag li dafa la, nga xam ne da ngay dàq dara, moo xam lu mu mën di doon, moo xam ay jafe-jafe la, moo xam rab la, moo xam seytaane la, moo xam nit yi guddi la, loolu yeneen juróom-ñaari bunt yi ñoo ciy dox. Bunt yi nag bokkuñu ay duggin. Nga bunt bi mi ngi duggee ci biddiw bi di fardu jàpp ayab alquran bi ni wax alhamdulillahi rabbil alamina. Beneen duggin bi ci topp du duggee ci chiffre bi, waaye beneen chiffre lay duggee. Noonu nga koy toppee ba 14 bunt yépp mat. Bu fekkee nag yoon wi nag diñ koy jëfandikoo, bu fekkee da nga am ay jafe-jafe wala nga am rab wala nga am ay yàqu-yàqu wala sa bopp tëju xamoo loola dal, ginnaaw ba nga bindee kun bismillahi rahmaani rahim, ni ñu tàmbalee rek saafara, julli ci yonente bi boo noppee, moo xam sallallahu ala muhammadin la, moo xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, ñu tënk ko. Ginnaaw ba nga defee lii nga bind aaya fatiha. Boo noppee nag bu la neexee nga teg ci juróom-ñaari turu yàlla yi ñu bindoon léegi, bu la neexee mën nga ko cee bañ a boole, teewut day dox. Bu la neexee nga def kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, nga bind xaatim bii. Bu fekkee nag rab dalaa jàpp dëgg, nga xam ne jàppantuwu la, da nga koy bind juróom-ñaar rek, moom mii duggin wii da nga koy bind juróom-ñaar ci fooy, nga xooj ko mboolem moo xam rab bu la mën di jàpp, boo ko sangoo juróom-ñaari fan day dañ. Juróom-ñaari fan yi day jàppaat set bunt yi ak set turu yàlla yi mu jàpp ak ay alxuraan yi mu jàpp ak set rawxaan yi mu jàpp ak juróom-ñaari biddiw yi mu jàpp ak juróom-ñaari bis tamit yi mu jàpp. Moo tax ñu koy dàkk ci set bi. Noonu lañ koy jëfandikoo ci dindi rab. Bu fekkee tamit da ngaa bëgg kaaraange tamit, boo ko bindee moom mii donc benn yoon, ndax dafa am puissance, dafa am doole, moom xaatim bii dafa am doole, ndax Seydina Suleymaan sax secret jaaro bi mu yoroon sax ci xawaatim bi ci lañ ko liggéeyoon. Kon xawaatim la boo xam ne ginnaaw ab yónente moo ko daan jëfandikoo, kon lu am doole la. Noonu lañ koy jëfandikoo. Bu fekkee tamit da ngaa bëgg kaaraange, boo ko bindee benn yoon képp, boo ko takkee da ngay am kaaraange ci wàllum jinne, benn jinne du la ñemee jege. Bu fekkee tamit da ngaa am ay jafe-jafe, boo ko bindee noonu juróom-ñaari yoon, boo ko sangoo juróom-ñaari fan tamit jafe-jafe bu la mën di dañ day dal. Kon loolu lañu indi woon tey ci xawaatimu Suleymaan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare bu baax a baax, di nuyuwaat Serigne Bara Ndiaye mi nga xamante si ne nii.
Bëgg ko def nan la lay mën a jotee?
Waaw, ku képp koo xamante si ne nii li ñu leeral nii jafe na ci yow, wala mënoo bind, wala amoo ku la bindal, incha allahu taala da ñuy woo rek ci numéro bi ñu bindoon léegi, mooy 77 649 73 64. Lii mooy numéro bi nga xamante si ne nii ci la ñu jokkoo ak ñun. Kon ñi ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax, di ko gërëmaat ci ak labireem ak baaxam.
Léegi bindal ma fii wala xaaral ma leeral li ma xamaat ci xaatim bi ba pare. Léegi lii am na secret yàlla boo xam ne mi ngi nii. Lam ni la.
Defe naa ne léegi xul huwa allahu ahad allahu samadu lam yalid lam yalid ah walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moo nekkaat xaatim bi fi mu ne xaatim bi fatiha la, lixlaas la. Waaw, léegi xaatim bii nii bu fekkee jëfandiku nga xam ne àndul ak wird, bu fekkee da nga ko bëgg a jëfandikoo, boo ko bindee nii ñu ko bindee ba mu yegg, nga boole ko lu bokk cam xay, garabu xay, sangoo ko benn yoon, day faj rab. Dégg nga, boo ko fekkee xale buy tiit la, boo ko bindee nii boole ko reenum ngeer, bu la neexee nga laxas ko def ko fi gone gi di tëdd, bu la neexee nga def ko ci biteel di ko ko raay, dootu gént wala muy tiit guddi. Dégg nga, loolu mi ngi ci. Su fekkente ne koo xam ne ay metiti bopp ak wala rab bi dafay def ay feebar yu bari, da nga koy bind juróom-ñaari yoon, sangoo ko juróom-ñaari fan. Saa boo xëyee, maanaam bisub dimanche nga koy tàmbali, da ngay def dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Saa boo xëyee da ngay jël benn feuille def ci siwo, jël xalu safara fay ko ci saafara ji, maanaam boo ko ci sànnee day fay, nga naan ba sa biir fees nga sangu. En même temps loolu dafay dindi feebar bi la dal. Su fekkente ne nag feebar bi dafa metti te ki ñuy seetaan bu fekkee aay na ci dagg xaatim bi, da koy dugale nii tey, bu ëllëgee da koy dugalaate noo xam ne bii mooy njëkk a dugg. Maanaam tey bii mooy bu dimanche bi, bu lëndee day dugale ko nii lundi, nga xam ne lundi mooy nekk fii, bu mardi mardi mooy ñëw fii, mercredi mercredi mooy ñëw fii, jeudi jeudi mooy ñëw fii, vendredi vendredi ñëw fii, samedi samedi bi ñëw fii. Nga xam ne toujours jour bi nga koy sangoo mooy njëkk a dugg. Soo ko dugalee noonu tamit, maanaam boo ko sangoo moom bis bu set nga bindee ko noonu, dagg ko sangoo ko, maanaam amul xanaa feebar bu la nar a rey, mais day faj feebar yëpp. Voilà, loolu daf koy def. Su fekkente ne tamit jigéen joo xam ne dafa gis ne amul bayre, daf koy bind ñaari yoon. Benn bi da koy booleeg timiñ timiñ, def ko ak xorom soo xam ne ci géwal la koy jëlee. Day dem ci ay kër géwal mu ñaan fa tuuti xorom, boole koog timiñ timiñ gi, aw téere bi takk ko. Beneen feuille bi ci des mu boole koog sungu fus was-wasoor, def ko ci biteel di ko raayoo. Timiñ timiñ ak was-wasoor, jaaykatu garab boo dem ne ko wut ma jaay ma ko, mu may la ko. Dégg nga, loolu noonu la. Su fekkente ne umute koo xam ne dafa tëjoo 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 tëju, day wut, day koy bind nii. Dégg nga, nii ñu ko binde. Soo paree nga jël xobi ngeer, xob yu bari ci ngeer, nga boole koog moom, denc ko ba mu xaw a mat juróom-ñaari fan, wala denc ko 3 fan wala juróom-ñaari fan, maanaam di ko sangoo ko 7 jours. Boo ko defee moom tamit umute googu day dañ. Bu la neexee tamit nga bind ko mbind moo xam ne xaatim bi da nga koy ndawal ba mu ndaw, nga jël ci ngeer ji, jël ci cuuraay liban bi, di def ci ànd di ko suuroo. Boo koy suuroo nag da ngay summee ko ba set, jël mbalaan muuroo ko, suuroo ko, day dindi kumute ci nit. Su fekkente ne tamit maanaam kumute lay dindi. Bu fekkente ne koo xam ne tamit wootal mbooloo la ci bëgg, day dem wut xobi sidéem. Bu wutee xobi sidéem yu bari, bind ko nii juróom-ñaari yoon, boole ko xobi sidéem yi moom tamit tëj ko ba mu xaw a mel ne lu forox, mu def ci parfum di ko sangoo. Moom tamit day indi mbooloo, day indi alal, day maye daraja. Lii maanaam yu tuuti la ci yoo xam ne mën na ko cee wax ci yi ñuy jëfandikoo. Léegi nag ku ko bëgg a def comme zikar, naka la koy jëfandikoo? Léegi am na ñaari yoon. Am na yoonu bindal ma fii fajasun saxasun. Yaa da ngay njëkk a def yaa pour ki ko kii wér du mu comprendre. Tombal boobu, tombal jal gi. Waaw, léegi lii mooy yaa fajasun saxasun, moo nekkaat nii. Boo ko xoolee 1 2 3 4 5 6 7 araf la. 1 2 3 4 5 6 7 mooy 7 araf yii moo nekkaat ne bu dee ci version Fatiha bi la. Soo ko dee def chaque jour nga jàng, maanaam da ngay tàmbali jouru dimanche boo ko bëggee def, maanaam samedi ci guddi bu timis jotee, dimanche bi ñëw na ba dimanche ci timis rek, bu la neexee ci journée bi da ngay def aaya Fatiha, da ngay def alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin 77.
Daal di def yaa fajasun saxasun 77. Dégg nga? Dimanche nga def rahmaani rahim rahmaani rahim 77. Maanaam noonu sam dimanche moom alhamdulilahi rabbil alamin fajasun saxasun 77 bind ko. Lundi rahmaani rahim yaa fajasun saxasun 77. Mardi maliki yawmi diin yaa fajasun saxasun 77. Dégg nga? Mercredi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yaa fajasun saxasun 77. Jeudi ihdina siratal mustaqim 77, yaa fajasun saxasun 77. Dégg nga? Vendredi siratal lazina an'amta alayhim 77, yaa fajasun saxasun 77. Xayril maxdubi alayhim wala daalin samedi la nga def ko 77, def yaa fajasun saxasun 77. Maanaam chaque jour yaa fajasun saxasun da nga koy def 77, mais da ngay jël benn aaya fatiha sikar ko 77. Mais aaya bi bul jël aaya boo xam ne dimanche la war a dox nga koy doxal lundi. De aaya bi nga xam ne dimanche lay dox ngay doxal, mooy fatiha dimanche lañ koy tàmbali. Soo ko defee dim aaya bi nga koy jël ci dimanche bi def 77. Soo paree jël talsam bii muy yaa fajasun saxasun 77. Kii boo ko wirdee lu yàgg, soo gisee ko am ay rab boo ko ñaanalee day wér. Yow saa yoo yëgee loo xamul ci sa bopp, soo ko wirdee nii tifli ko ci ndox sangoo ko day wér. En même temps dafa lay may connexion fii. Soo ko yoree di liggéey ko lu yàgg, su nit ñëwee ne la damaa bëgg a tukki, daggal lii rek def cim ndox, wird lii, wird lii rek, yéene ne diw damaa bëgg mu tukki, tifli ci ndox mi jox ko mu dem def. Waaw, mën naa dem ba nga xam ne jëratul ndox, suuf rek boo ci tiflee jox ko nit mu dem mu gis ko, maanaam parce que connexion la bu lay dugal fii. Léegi bindal ma fii lama xana jaxadin ci beneen version bi nga xam ne maanaam ci sulmaani yu lay doon, nga xam ne nekkul fatiha waaye day dem ci talsam. Léegi ba tey la ma xa na ja xa du, boo ko xoolee 1 2 3 4 5 6 7 ñëwaat na, moo nekkaat nii. Dégg nga? Léegi nag la ma xana jaxadu gii moom, maanaam man ci sama bopp bee ma mujj a joxe, parce que man am naa koo xam ne mi ngi dëkk fii ci Dakar, am na lu mat 60 at wala 50 at bokk. Nee na ma man li ma fàttaliku, maanaam ma tëdd te sawuma lal moom moo ma gën a jaaxal ma tëdd saw lal. Su ma sawee lal damay xam, damay defe ne normal na. Bi ma ko joxee la ma xana jaxadu gii mu koy liggéey 77 par bis, dafa dem ba bàyyi sawlal carrément. Dégg nga? Am na ñu nekk ay France, ay bitim réew nga xam ne amuñu temps wu ñëw, amuñu luñ weexale. Man boo ma waxee, bu ma xamee ne léegi kat mënuñu laa maanaam jaraloo ma ma toog di ñaan, dama lay wax del def yàlla ma xana jaxadun 77. Su dee koo xam ne nii dafa bëgg fit, nga xam ne doo ragal lu dul yàlla, dee ko wirdi ci say baaraam. 77 yi dee ko def saa boo jullee ba sëlmal nga wirdi ko ci say baaraam. Yàlla ma xana jaxadu, yàlla ma xana jaxadu, yàlla ma xana jaxadu, maanaam ci say baaraam nga koy wirdi 77 fois. Boo ko defee moom itam amul lenn lu la mën a tiitloo, du jinne, du rab, du saytaane, du buur, du baadoola, du dara, dara du la ragalloo, amul, da ngay am fit. Ba pare tamit àdduna yàlla dala fi may sécurité soo ko dee def. Su fekkente ne nag da nga ko bëgg a boole ak fatiha bi comme ni ma ko waxee woon, bu la neexee nga composé ko ak la ma joxe woon sànq, mooy da ngay def chaque jour benn aaya fatiha 77, def benn yaa faja sa saxasun 77, def yaa la ma xana jaxadu 77. Moo gën a complet moom. Kii moom boo koy def da ngay bari looy gént, ay gént yoo xam ne dafa lay wóor daal yaa ngi commencé di nekk dara moom, yaa ngi commencé di nekk dara. Su yàggee ak yow, boo ñaanee mu nangu, boo fajee mu wér, bu nit jaaxlee ci ay bopp yu metteeg yooyu, boo ko wirdee tif ko ci kaas mun naan ci diw ci bopp bi day sedd. Waaw, yooyu noonu la demee. La ma xana jaxadu gi am na ay doom moom itam, boo xamoon doom yi ku tëdd kaso mënees na ko cee génnee, mënees na cee def fay ay wax, mënees na cee def noob jigéen goo xam ne dafay lii. Yooyu yëpp sëñ Mandiaye mii xam na ko, temps bi moo ko dul maye, parce que ci daal gii fii ngay dugal turu jigéen ji boo ko defee. Dégg nga? La ma xana jaxadu gii tamit boo ko bindee juróom-ñaari yoon boole ko garisu mbët, soo ko raxasee sa awra sëy ci ak sa jëkkër wala sa soxna, yàlla da leen di boole. Yooyu yëpp daf cee nekk. Dégg nga?
Boo ko defee ci ay comme ay donga yu daw ak ay gone yu nangu wut a toog, nga bind ko nii rëyal fii, rëyal daal gi, dugal ci turu xale yi nga bëgg ñu booloo, nga def ko ci ñam wala naan, ñu naan ko lekkandoo ko wala ñu naanandoo ko, Yàlla da leen di boole, parce que yii duñ tàqalikoo. Mooy lëx tax tiilu, max tax tiilu, xax tax tiilu, doom rawaanam yooyu duñ tàqalikoo. Noonu la demee. Léegi kon yaakaar naa damay bañ tamit bu baree ba bari nit ñi duñ ko comprendre, mais defe naa ne liñ joxe nii tey am na solo. Ku koy def nag maanaam moom affaire rab moom yaakaar naa Yàlla dana la ci may ay mbir. Voilà, am na ñu koy def nag 777, mais kooku dafa bëgg deret. Soo ko dee soo exagéré ba passé lii, parce que lii mooy lim bu ndaw bi, juróom-ñaar yoon la. Bu la neexee tamit su fekkente ne ku jàppanteeg tur wi nga xam ne da nga koo bëgg a liggéey, man ngay def saa boo jullee ba sëlmal nga def yaa la ma xana jaxatu, yaa la ma xana jaxatu juróom-ñaari yoon, def yaa fajasun saxasun, yaa fajasun saxasun, wala yaa fajasasu saxasu, am na ñu koy waxee noonu, mais yaa fajasun saxasun su sa juróom-ñaari yoon, tifli sa kanam. Su guddee wala bu bëccëgee heure bi ngay baaxoo di ko wird, nga toog wird ko 77 comme ni ma ko waxee woon sànq mook fatiha bi. Kooku boo ko defee moom bu yàggee nga am connexion. Voilà, léegi ku ko bëgg a wirde noonu mën nga koy def noonu, mais bu ko kenn passé, parce que lii huwa maanaam defe naa huwa Allah la xaw ma kansu la, maanaam kansu la. 77 bi mooy trésor. Voilà, soo ko exagéré wut, maanaam boo souvent sax boo waree sarxe dara di nga ko gis, mais soo ko dépassé nag dem ci ay 777, boo amul deret mën na laa indil ay conséquences. Mais soo yemee fii moom amul conséquence, kooku moom man maa leen ko wax, amul benn conséquence boo ciy am. Waaw, su ko defee léegi daal xaatim baa ngi nii. Xam naa ne maanaam bu doon pot la bu ñu war a leeral li ci sëñ Mën Njaay indi, maanaam matul sax kaasu ataaya, li des dafa bari. Ku ci am loo bëgg a leerlu wala loo ci bëgg a liggéeylu ci lii nga def ko. Ku am ab jaaro tamit dem ci tëgg nga jox ko mu defal la ci xaraf yii nga di ko takk, Yàlla dina la musal ci dee ci mbedd ak rab jàppulaak yu baree baree bari. Waaw, boo am na ci yoonu murit ñoo xam ne nii dañ ko fonk lool. Waaw, sëñ Alaaji Baara defe naa ne xaatimu Suleymaan fonkoon na ko lool. Waaw, nii boo ko bindee ci kaw xaatim, waaw, def ko nii tamit suul ko ci kër, day tax rab du fa dugg. Dégg nga, dafa bari daal ay njariñ yoo xam ne am na sëriñ yu baree bari yoo xam ne duñ def dara. Boo ñëwee xaatimu Suleymaan bii la ñuy dagg jox la, fekk ñi ngeeg tur yi ñu wir dalal li ñuy wir ci guddi ga, yow sa aajo faju. Waaw, kon daal mi ngi noonu. Numéro sëñ Mën Njaay mi ngi ci ban écran bi, képp ku ci am loo bëgg a leerlu nga woo ko téléphone. Incha allahu lii mu leen di wax lu mu xam la, ndax jàng na ko te maîtriser na ko, moo tax ñu bàyyee ko bunt bi. Bu ko defee rek képp ku ci am itte daal nga woo ko téléphone te doyloo ko, incha allahu Yàlla dana faj aajo ci.
Waaw kay, kon xam naa ne suñu mujj kàddu mooy sant ak gërëm rek mboolem ñi ñuy topp ci seen bi di gis des Def Gis TV, di sant tamit mboolem réalisateur yi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaarlool, waaye nag di jël cant gépp di ko jiital ci sëñ bi nga xamante si ne nii moo ñu may lii, sol ñu ko ba pare di ñu ko defloo. Kon loolu tamit ñoo ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm. Mboolem tamit liñ fi sotti tamit ci xam-xam daanaka as tuuti la, ndax boo dee xool dafa mel ne géej rek ñu samp ci ab puso. Loolu nga xam ne rek moo ci génnee, loolu rek moom lañ jot a génne nii. Waaye képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral wala yeneen yu demee noonu rek, incha allahu taala boo jokkee ñun ci numéro bi rek, incha allahu taala dinañ ci laabirante. Incha allahu taala numéro bi mooy 77 649 73 64. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu ak dégg ak topp, may ñu tamit ak wuyu ijaaba, ndax mooy lépp. Ñaan suñu borom subhanahu wa taala képp koo xam ne jëfandikoo ko comme ni ko sëñ bi waxee rek, nga daje jeeg lu kawe sa tawfiix incha allahu taala. Di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.